الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki, wa aiddu lahum mastataatum min quwwa. Maa ngi nuyu ñëpp, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu boole ñu defal tawfiq. Ñu am mbégte kontaante fas yéene ànd ak yéen ci sumbu benn programme boo xam ne ñu ngi ci fas yéene waxtaane lu jëm ci sayiduna Cheikh Ahmad Tijaani radiyallahu anhu. Waxtaane ko nag mooy waxtaane boroom xam-xam bi rek, waxtaane ko mooy waxtaane ndonol yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waxtaane ko mooy waxtaane dundu sahabatul kiram, waxtaane ko mooy waxtaane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu tax yonent bi alayhi salaatu wassalaam suñu boroom daf ko yónni ci ñun ngir mu véhiculer benn message. Message boobu nag mooy njàngale moo xam ne daf koy jàngale ngir ñu mën koo roy moom, te yonentu ku ko roy rek moom nga. Suñu boroom jàngale ci alquran ne huwa alladi ba'asa fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba walxikma wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin. Mu ne suñu boroom subhanahu wa taala moo yónni ci ummiyina yi yonantu bu bokk ci ñoom. Ana luy liggéeyu yonantu boobu? Mooy muy jàng ci seen biir téere bi, yatlu alayhim ayatihi, niki noonu wa yuzakkihim, mu di leen yar ci sellal seen xol yi, wa yuallimuhum alkitaaba wal xikma, mu di leen jàngal alquran, di leen jàngal itamit xeetu xam-xam yu am njëriñ. Doonte ca dañoo nekkoon ci ndëngte bu biir, lii mu gaaral leen moo leen indi ci njub. Aaya boobu nag nga mën ci gisee ni yonent bi alayhi salaatu wassalaam sëriñ la woon boo xam ne mën nañ ko tuddee sayxu taalim ci wa yuallimuhumul kitaab, mun nañ ko tuddee sayxu tarbiya ci wa yuzakkihim, sellal gi muy sellal seen ruxu yi. Mën nañ ko tuddee sayxu tarqiya, mooy yatlu alayhim ayatihi. Lu tax bépp taalibe boo xam ne dafa jege sëriñam bëgg am ay, maanaam bëgg def ay taraqiyaat ci borom bi subhanahu wa taala, faaw mu janoog moom, sëriñ bi di ko jazbu ci ay xaalam ak i maqaamaam ngir mu mën a jëm ci kaw. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu rek la fi indi woon. Ay ndonoom di sahabatul kiram ridwanullahi alayhim, loolu dong lañ fi indi woon. Niki noonu ndonoy saxaaba yi, te bokk na ci Mawlana Cheikh radiallahu anhu, loolu dong la fi indi yi tamit.
Kon waxtaane ku mel ni kooku, waxtaan ci jëmmam ji nga xam ne moo doon dox ci diggante dëkk yooyu nga xam ne mooy diggante Aynu Maade, Tilmisaan ak Qaswa bi Samoon ak Faas ak dëkk yooyu, dem ba Màkka ñëwaat. Waxtaanee dundam boobu amal nañu njëriñ, waaye waxtaanee maqaamaam ci Yàlla yi tamit dinañu gën a jazbu ngir ñu góor góorlu soobu ci yoon woowu. Moo tax tey dinañ soobu ci loolu, ci waxtaan wu mel noonu. Waaye incha Allah, balaa ñuy dugg ci thème bi dëgg, te mooy Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, topp gim toppoon sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dinañ xamle tuuti rek ci sëriñ boobu. Mbokk yi, sëriñ bii di Mawlana Cheikh radiyallahu anhu, dinañ jàngat ci moom siira bu gàtt. Moom xutb bu mag boobu te siiw, nekkoon koo xam ne ku daan xettali ñooñ jamonoom la. Yàlla dogal ci moom def ko muy sang ci wali Yàlla yi, waaye nekk njiit ci wali Yàlla yi. Loolu nag ay maqaama la yoo xam ne suñ boroom moo ko tànnal boppam, defal ko ko. Muy benn sëriñ boo xam ni aji yëkkati le drapeau wu lislaam, muy benn terminus boo xam ni képp ku am yaakaar fa moom ngay teere mu fajal la sa soxla woowu. Kooku mooy sayidina wa mawlana Abil Abbas Ahmad Ibnu Mahmad Attijaani radiyallahu anhu. Mi ngi juddoo nag ci désertu Aynu Maadi. Foofu du cosaanam nag, waaye li waral mu juddoo foofu mooy ñeenteelu maamam moo fa wàcc, maanaam moo gàddaay ñëw fa. Maamam boobu njabootam gi juddoo fa te bokk ci njabootam Mahmad mi nga xam ne moo jur Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Loolu moo waral Mawlana Cheikh radiyallahu anhu juddoo foofu. Keroog ba mu juddoo nag yokku ci famille bi, nekkoon na tiitar bu rëy ñeel famille bi. Niki noonu nekkoon na taar ñeel gox ba, nekkoon na leer ñeel gox ba, ndax juddoom gi taaral na saxraa ba, moom Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Keroog suñ borom subhanahu wa taala feeñal na ca saxraa boobu ay xarbaax yu baree bari, comme niñ ko feeñalee ci juddug yonantu sallallahu alayhi wa sallam. Ndeyam mi ngi tudd Aïsa. Kon Mahmad ak Aïsa ñoo ko meññ, moom kii di Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu. Duñ xuus lool ci indi ay askan. Moom moomu ñëw na ñeel ñaari waajuram di bànneex ak mbégte, ñu di leen ndokkeel ñoom ñaar ñooñu, muy Mahmad ak Tijaani ak ki nga xam ne mooy Aïsata as-Sanusiya. Ci juddu googu nga xam ne ujubatu zaman ci ñoom la feeñee, loolu rek doy na ndam, ndax jàng nañ ci siira suñu mag ñi di ñu jàngal nañu leer yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mës a jaar ci koo xam ne def katu mboosóor la. Te ku ne xam na ni Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu ndono la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maanawiyan, waaye ndono la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam hissiyan. Ala kulli, ndax yonent joxoñ na ko ne ko anta waladi xaqan, anta waladi xaqan, anta waladi xaqan. Te boobu jamono mësta tiitaroo di woote ni moom shérif la, te bañ ko ko waxee itamit dafa des kalam ne mësta woote ni shérif la, ndax dafa daan màggal surafaa yi. Loolu dinañ ci ñëw incha Allah. Kii nag mooy Abal Abbas, di suñu sëriñ, di suñu ilimaan, di suñu sukkandikuwaay.
Kooku la Cheikh Ahmad Sukayri jàkkaarloog ne ko: wallah, anta wallahi imaamun li tariqi fawzi haadi. Yow Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, maa ngi giñ ci Yàlla ni ilimaan nga, njiit nga ñeel tariqa bi nga xam ne mooy tariqa mucc, tariqa bi nga xam ne mooy tariqa njub. Ne ko: anta fil akwaani qutbun lam yazal fadluka baadin, anta gawsun fil baraya munqidu kulli munaadi, anta badrun qad tasaama fil ula fi kulli naadi, anta shamsun asraqat fi subuli tullaabi rashaadi. Ne ko yow yaa qutbu bi ci kawnu yi, kawnu yi la wax nag, kon kawnu du benn. Ne sa ngëneel masta dañ di feeñ ci kawnu yi, yaay xettali mbindeef yi. Yow itamit képp ku la woo ci ab xaajo nga xettali ko ci. Loolu nag waxin la, duut da ngay woo Cheikh Tidiane radiyallahu anhu fam tëdd mu jóg di la xettali, déedéet, waaye da ngay jokkaliku ci barkeem, suñ borom fajal la sa xaajo. Loolu la ñuy tuddee tawassul. Ne ko yow yaay weer wi, weer wi nga xam ne yaa féetee kaw lépp lu ñuy seen, yaay jant yi nga xam ne yaa fenk ci yoonu taalibe yi nga xam ne dañoo bëgg njub. Kon kii mooy Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Léegi nag buñ bëggee ñëw ci nasabam, muy askan yi nga xam ne fa la bokk, ndax mënta ñàkk faaw ñu xamle ko balaa ñuy xamle. Buñ bëggee waxtaan wi am sens dëgg ci ñu xam ni mu toppee woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, faaw ñu xam ni ko meññ. Bu fekkee da ngay laajte lan mooy askanam, yow aji laaj bi, dañ lay wax ni nettali la askanam moo gën a neex lem ci làmmiñ, waaye moo gën a neex ay kàddu ci nopp, ndax moom askanam lu jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Te jege googu nga xam ne jege na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci la effacé mboolem réer ak mboolem lëndëm lëndëm ak mboolem tooñ. Waaye nag musu taxaw di mbëroo askan woowu nga xam ne ci la bokk, moom Mawlana Cheikh radiyallahu anhu. Tiitaram bi gën a rëy ci tiitar yi mooy jaamab Yàlla laa. Kon moom maqaam ak ubudatu, waxuma ubudiyatu sax, mais maqaam ak ubudatu moo ko taxoon a jóg, moo tax mu jaar fi nga xam ne jaar na fa yépp. Maqaam ak ubudatu moo ko taxoon a jóg, moo tax mu jaar fi nga xam ne jaar na fa yépp. Ci biir loolu nag ñu bëgg a indi askanam ci deret, muy askan bu sell, askan gënu koo sell, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo jàngale loolu ci xadis ne Yàlla dañu di toxal sama maanaam nutfaam ci ay góor yu sell, ndiggi góor yu sell ak ruxumu jigéen yu sell, ba mu génnee ci diggante Abdullahi ak Aminatu. Loolu nag moo royaatal ci Sayyidatuna Fatima ak Sayyidina Ali, noonu la royaatalee ba yegg ci Sayyidina al Hasan ak Sayyidina al Husayn. Te ku ne xam na ni Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu meññee fab Sayyidina Hasan la as-Sibt radiyallahu anhu. Moo tax nasabun tahirun ariq nag, muy nasab boo xam ne, askan boo xam ne buñ ko doon lim dañuy wax ni moom mooy Ahmad, di doom ci Mahmad bil Fath. Mahmad moomu boroom xam-xam la woon, imaam la woon, zahid la woon, ku dëddu woon àdduna la. Dëddu àdduna nag tegtale wut ni xamutoon dara ci àdduna, ahankay xamoon na dara ci àdduna, daan na dund ci àdduna, waaye àdduna dundeewu ko. Loolu mooy lan? Mooy ni ko wolof yi di waxee rek, poos bu fees dell ak xaalis, waaye xol bu fees dell ak Yàlla. Ñoom noonu lañ doon dundee.
Surafaa yi Yàlla nattoowu leen ñàkk, du ñàkk. Dafa bokk ci seen tabia bi leen Yàlla bindee, ñoom du ñàkk. Loolu Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo leen ko garanti. Léegi nag baayam boobu ilimaan la woon. Ilimaan nag buñ ko waxee ci kulli maaniha, ci xam-xam, ci njub, ci màndu, ci dëddu àdduna, waaye tamit saahibul mashahid. Amoon na ay mashhad yu bari yoo xam ne dox na digganteem ak borom bi, dox na diggante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Muy doom ci al Muxtaar. Muxtaar moomu mooy ki nga xam ne ñu ngi koy melalee sitrul maliki sattaar, maanaam ki nga xam ne suturaal borom bi nga xam ne mooy aji suturaal mbindeefam yi, moom la ko Yàlla ràngaloon. Nit ku bari woon sutura la ba duñ xam ci moom lu bari. Kooku nag di doom ci Ahmad, Ahmad ni Ahmadam, Ahmad moomu di doom ci Muhammad, Muhammad di doom ci Salim. Salim faqih la woon, aarifu billahi la woon, aalim la woon itamit. Salim moomu di doom ci Abil Aid, Abil Aid di doom ci Ahmad, Ahmad moomu la ñuy tuddee al Ulwaani, mooy ki nga xam ne moom Yàlla joxoon na ko ay càkkutéefam ci wàllu Yàlla, Yàlla joxoon ko ay mébétam itamit ci àdduna. Kooku di doom ci Ahmad, Ahmad di doom ci Ali, Ali moomu di boroom daraja ju kawe kawe, muy doom ci Abdullah, Abdullah di doom ci Abbas. Abbas moomu la ñuy dàkkantale muzilu kulli hammin waltibaasin, ki nga xam ne mooy teggi mboolem jàqare ak mboolem gam-gam la ak mboolem lënt lënt. Kooku di doom ci Abdul Jabbar. Abdul Jabbar bokk na ci ñi nga xam ne ay fóode lañu woon, ay kàng lañ woon. Muy doom ci Idris, Idris di doom ci Idris itamit, ñaareel Idris bi Ishaq ko jur. Ishaq Zeynul Abidin mooy baayam. Zeynul Abidin moomu ku ne xam na ko, ñëpp xamee nañ ko mbaax gu sax dak. Muy doom ci kooku nga xam ne aarif la woon, muy Ahmad ibn Muhammad nafsi Zakiya, borom jikko yu kawe ya. Ahmad Muhammad moom di doom ci Abdullahi Kaamil, Abdullahi Kaamil di borom xam-xam bu mag boo xam ne daan na jëfee xam-xamam. Muy doom ci Xasanul Musanna, Xasanul Musanna di doom ci Xasanu Sibt, Xasanu Sibt di doom ci Seydina Ali karrama Allahu wajhahu wa radiya anhu, di doom itamit ci mawlaatina Fatimata Zahra albatul bintu mawlana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon Mawlana Cheikh ci askan wi la bokk. Moom nag comme niñ ko waxee, ñu juddoo ci dëkk su ndaw soosu ñuy wax Aynu Maadi, yaroo fa, ñu yar ko ci jikko yi gën a rafet ci jikko yi, yar ko ci diine. Yàlla dogal mu teel a sóobub njàng, ba ci juróom ñaareelu atam la mokkal alquranul karim. Noonu la mokkale alquranul karim, jàng ko ci tajwid, mokkal ko, bind ko, daan ko tari waxtu wu ne. Ginnaaw gi nag ci la jàng xam-xam bu baree bari, ndax boroom xam-xam yi wax nañ ni mokkaloon na Sahih Bukhari, mokkaloon na Sahih Muslim, mokkaloon na Muqaddimatu Ibn Rushd, mokkaloon na Risala, mokkaloon na, mokkaloon na, mokkaloon na. Kon Mawlana Cheikh radiyallahu anhu duut boroom xam-xam bu ndaw. Dayo ci boroom xam-xam fa la yeggoon, maanaam ci njumboxtal ga foofu la nekkoon, moom ñi nga xam ne mooy Mawlana Cheikh radiyallahu anhu. Mu nekkoon nit ku am solo ci jamonoom, ndax ku ne xam na ni ku amoon xam-xam la ci wàllum luga, fiqh, usul, hadith, sira ak yeneen bànqaasu xam-xam yi. Mokkaloon téere yi ma la limal noonu, lu mel ni Laxdari, Ibn Ashir, Muqaddimatu Ibn Rushd, Risala, Sahih Bukhari, Sahih Muslim ak yeneen ak yeneen. Yooyu yëpp wax nañ ni mokkal na ko, te peeg xeetu xam-xam yi yëpp boobu mu ngi toll ci 21 at. Cheikh Ahmad Sukayrij radiyallahu anhu wax na ni: yaa sayyidan fil wara taxadtuhu sanadan Wa xubbuhu fi dami wa muhjati imtazaja, inni qasadtuka fi qadaai umniyati dunyan wa uxran wa anni tadfau alharja, fa anta lilxalqi malja'un yaluudu bihi misli wa xaasha taruddu man ilayka lajaa. Lu tax mu def tawassul bi ci moom? Mooy kii mooy ki nga xam ne ku wéeru ci moom doo daanu, ndax sëriñ su bari jàngee nañ ci moom, fuqahaa yu bari jàngee nañ ci moom, sëriñ su bari jàngee nañ ci moom, fuqahaa yu bari jàngee nañ ci moom. Ginnaaw nag peegam xam-xam, ci la doxee dox bu gaaw, ci dox ci yoon, maanaam yoonu Yàlla. Mu jaar nag ci ay jaaruwaay yu baree bari, temps bi duñu may ñu lim ko, waaye dañuy wax ni rek jaar na ci ay jaaruwaay yu bari di sàkku li nga xam ne mooy xam-xamu borom bi subhanahu wa taala, ba suñ borom defal ko ngëneel ak jox ko tariqa bu mag bi nga xam ne moom la jiite, moom Mawlaana Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu. Loolu nag ci ndigalal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax ba mu jugee di wuti xam-xam, te jugam gu njëkk gi li ko waraloon mooy dem ziyaara ji ki nga xam ne mooy Mawlaaya Idris ci Madinatu Faas. Ba mu fa demee, ba mu ñëwee ca Madina bi ñu tuddee Taza, foofu la daje ki nga xam ne mooy Cheikh Ahmadu Tawaas. Ginnaaw gi daje naa ki ñuy wax Cheikh Abdul Qadir, ñi ñu xam, mi ngi daje foofu, maanaam ci zaawiya. Ba mu demee ziyaara ji zaawiya Cheikh Abdul Qadir ñi ñu xam, foofu daje na fa kilifa gu mag ba jël fa tariqa boobu nga xam ne mooy tariqa qadiriya. Ginnaaw gi nag ci la continuer doxam, jaar na ci Cheikhul Azhar yi, jaar, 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 jaar ba dem Madinatul Munawwara, daje faak ki nekkoon xalifa Yàlla ci kaw suuf ci jamono jooju, mooy ki nga xam ne mooy Cheikh Ibn Abdul Karim As-Sammaan. Ginnaaw ba mu jaaree ci ziyaara ki nga xam ne mooy Seydi Mahmudul Kurdi. Loolu lépp dañ ci jaar nii rek jàll, taxut ñoo jóg, moo tax duñ ci taxaw. Ci biir loolu nag ci la ko Yàlla ràngalee maqaama yim ko ràngal yépp. Ki ko njëkk a wuy ci loolu mooy Seydi Ali Harazim, ndax moom ànd na ak moom lu jiitu muy jot tariqa Tijaan, ndax ba muy ànd ak moom tariqal xalwati la ko joxoon, te dafa géntoon gis ko. Ba mu géntee gis ko, ba mu doxee ba dajeeg moom, Cheikh Tidiane nettali ko géntam gi, mu nangoo ànd ak moom, mu jox ko tariqa bi nga xam ne mooy tariqal xalwatiya. 4 at ginnaaw loolu ñu wàccee ci moom tariqa Tijaan, Cheikh Ahmad, Cheikh Ali Harazim moo njëkk jël ci moom tariqa. Kon loolu noonu la dundam googu jox ñëwee. Yàlla nag dénk ko tariqa bu am solo, muy tariqa tijaaniya, muy wirdu laazim ngoon ak suba, ni ki noonu wazifa ak xadratul jumaa, lépp di xeetu tudd Yàlla, di xeetu jaamu Yàlla soo xam ne jaamu Yàlla ak ndollant la, ndax ku ne xam na ni jël tariqa moom du farata, waaye ku ko nëgër rek am ci njëriñ. Mbooloo mu bari dugg nañ ci tariqaam, ba sax tariqaam tey ci yoonu sufiyanke mooy tariqa bi gën a siiw ci aalam bi yépp. Kooku nag ci tënk mooy Cheikh Ahmad Tijaani radiyallahu anhu. Léegi nag ñu ñëw ci lubbul mawdu, muy Cheikh Ahmad Tidiane ak ni mu toppee woon sunnab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, ñun ñëpp xam nañ ni diine bu ne, diine ju ne ci al adyaan as-samawiya dafa am kuñ ciy topp koo xam ne mooy rëdd ab yoon woo xam ne ci lañ war a atte woo. Te lislaam bi nga xam ne moom lañ topp ñun ci ilimaan mooy yonent bi alayhi salaatu wassalaam, mooy ashaari. Lam ñu rëddal lañ war a jaar Moo tax suñu diine jii di diiney lislaam, muy al islam al xanafi, dafa ñëw samp boppam ci ay asaas. Asaas yooyu mi ngi tënku ci ay jikko, muy jikko yu baax yi nga xam ne ci la suñ boroom subhanahu wa taala taggee yonentu bi yónni ci ñun, wa innaka la ala xuluqin azim. Ndax jikko jooju sax la rawee woon mbooleem kum nekkaloo woon ca Makka lu jiitu Yàlla di ko yónni, bañ tuddee ko as-saadiq, tuddee ko al amin. Bokk na ci ponk yi tabax suñ diine ji mooy toppe. Kan lañuy topp? Yàlla. Yàlla kese lañuy topp. Keneen ku ñuy topp yi tamit Yàlla mi ñuy topp lañ ko toppee. Yonentu Yàlla wax na ko ci alquran ne leen ne waxal sa gaay ne leen topp leen, wa in tuti wa man yuti rasula faqad ataa Allah. Ku topp yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam topp nga Yàlla. Kon topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo lay tegtal yoon yi nga mën a toppee Yàlla. Moo tax dafa bokk ci ponk yi nga xam ne ci lañ dëgëralee suñ diine ji mooy toppe. Toppe googu nag liñ ci mën a jëlee mooy ñu ràññee li ci dagan ak li ci xaraam, ak lan mooy ay xuduud yi nga xam ne suñ boroom subhanahu wa taala tënk nañu ci, ak nan lañu war a dundee. Ni ki noonu mboolem xeetu jaamu Yàlla yi nga xam ne ay digle Yàlla la ñu def ko, ay tereem ñu bàyyi ko, ngir lan? Sàkku ngirmande borom bi subhanahu wa taala, sàkku jege Yàlla, waaye sàkku itamit texe ëllëg Yàlla fayee ñu aljana. Moo tax sunna buñ ko waxee rek mooy as-shariatul muhammadiya, ci lam daan wax, ci lam daan jëf, ci ay taqriraatam, ci melaw jëmmam, ci melaw jikkoom, loolu lépp dafa làmboog sunna. Kon ñu xool Mawlana Cheikh radiallahu anhu nan la def ak loolu ñuy tuddee topp sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mustalax bi ñuy wax sunna wala ñu di ko wax sharia ak lii ñuy wax xaqiqa, ñoom ñaar benn lañ, amul différence. Yàgg naa wax ni xaqiqa mooy shariatu buñ dégg. Moo tax képp ku lay wax ni damay dund xaqiqa te duma dund sharia, kooku ci baatil la nekk. Moo tax Abu Saïdin al-Xarraaz waxoon na ni kullu baatinin yuxaalifu zaahiran fa huwa baatilun. Bépp baatin boo xam ne dafay wuteeg zahir rek, loolu baatil la. Ni ki noonu Cheikh Abu Bakr Az-Zaqqaq waxoon na ni kuntu marran fi tiihi bani Israil fa xatara bi baali anna ilma alxaqiqa mubayinun lisharia fa xatafa biya haatifun min tahti shajara kullu xaqiqatin la yatbauha sharia fa hiya kufrun. Mu ne dama doon romb ci tiiha bani Israil bi, mu toq ci sama xol ne xam-xamu xaqiqa ak sharia dañoo wuute. Mu ne benn sonnerie sone ci samay nopp wax ak man, bu maa ngi ci ron garab bi, ne ma bépp xaqiqa bu wuute sharia loolu kufru la. Kon mbokk yi, ñu dellu xool Mawlana Cheikh Ahmad Tijaani radiyallahu anhu nan la doon dundee lii nga xam ne moom mooy alsharia al mutahara, nan la toppee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu daan na wax ni qawlu cheikhi ka tarjumaani rasul. Mu ne Cheikh Tidiane radiyallahu anhu li muy wax yépp mooy firi waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu li muy tegtale mooy Mawlaana Cheikh Tidiane tegu fenn tànkam foo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegu fa woon tànkam. Lii may bëgg a wax, li may bëgg a wax nag muy benn qaayida bu am solo boo xam ne Ñëpp war nañ ci taxaw, bu ko defee ñu xam lan la Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu indi. Boo demee ci Jawahirul Maani, ci ñaareelu xaaj bi, ci alfaslul xaamis, ci jeexital ba, mu ngi fay wax ni: walana qaidatun waxidatun alayha tambani'u jamiul usul. Qaida bi mooy lan? Annahu la xukma illa lillahi wa rasuli, wala ibrata fi lxukmi illa bi qawli llahi wa qawli rasulihi sallallahu alayhi wa sallam, wa anna aqawil alulama kulluha batila illa ma kana mustanidan bi qawli llahi aw qawli rasulihi sallallahu alayhi wa sallam, wa kullu qawlin licaalimin la mustanida lahu min alqur'ani wala min assunnati wala la min alqur'ani wala min qawli rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fa huwa batil. Wa kullu qawlatin licaalimin jaat muxaalifatan li sarixi alqur'ani almuxkami wa sarixi qawli rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fa xaraamun alfatwa biha. Qaayida bi bépp tijaan daf ko war a mokkal, ba bépp noon buy gaaral dara ci xeetu mbonte Cheikh Tijaan radiyallahu anhu nga tegal ko ci kanamam. Lan mooy qaayida? Mawlana Cheikh dafa ne ñun benn qaayida lañ am boo xam ne suñu mbir yépp ci lañ koy tabax. Qaayida bi mooy lan? Mooy laa xukma illa lillah. Amul benn atte bu ñuy jëfandikoo ci suñu diine ji lu dul ni Yàllaa ko atte ci ñun, wala yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam atte ko ci ñun. Wala ibrata, amul dara lu ñuy waar, fil xukmi, ci ay xeetu atte, lu duhut atte boo xam ne dafa jógee bi qawlillahi, ci waxu Yàlla, wa qawli rasulihi sallallahu alayhi wa sallam, ak waxi yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu doy na. Lim ci teg nag moo ëpp importance. Boroom xam-xam bi ak kum mënta doon na bokk ci tariqa tijaan, nañ ko tuddee Seex, nañ ko tuddee muqaddam, nañ ko tuddee xutbu, nañ ko tuddee lu mënta doon. Cheikh Tidiane nee na: wa anna aqwaal al ulama, waxi boroom xam-xam yi lépp nag, kulluha, lépp, mu ne baatilatun, neen la. Bu taxawoon foofu ñëpp jaaxle, waaye dafa indi xarfu istisna ngir leeral li muy wax. Mu ne illa ma kaana mustanidan bi qawlillahi, lu duhut waxu boroom xam-xam boo xam ne am na sukkandikuwaay ci waxu borom bi subhanahu wa taala, am sukkandikuwaay ci waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne bépp wax bu boroom xam-xam wax te amul cëslaay ci sunna yonent bi, amul cëslaay ci téere borom bi subhanahu wa taala, fa huwa baatil, loolu neen la. Mu ne bépp wax boo xam ne boroom xam-xam wax na ko, mu ñëw wuuteeg nas boo xam ne nas sarix la ci alquran, wuuteeg nas sarix ci sunna, mu ne loolu def ci fatwa dafa xaraam. Kon nag mbokk yi, yaxtamilu maana hadihi almaqula, maqula bi maanaam dafay ëmbaale bépp jëf boo xam ne nit a ngi koy def. Wool sa bopp tijaan, wool sa bopp aarif, wool sa bopp lu la neex, waaye yaa ngi def jëf ji. Jëf ji munoo koo natt ci alquran, munoo koo natt ci sunna, jëf jooju baatil la. Bépp atte booy atte itam nga koy atte ci sa bànneexu bakkan, jëmul ci alquran, jëmul ci sunna, loolu dafa xaram. Kon lii qaayida la bu am solo boo xam ne taalibe tijaan yi yépp war nañ koo xam. Qaayida bii nag boo ko booleeg beneen qaayida ba nga xam ne ñëpp xam nañ ko, mu siiw lool, muy Mawlaana Cheikh radiallahu anhu waxam ji mu wax ni bu ngeen déggee, ida sami'tum anni shay'an, bu ngeen déggee ci man dara, Fa zinuhu bi mizaani shara, neen ko natt ci balance sharia. Fa ma waafaqa fa xuduhu, lu dëppoog moom jël leen, wa ma xaalafa fatrukuhu, lu wuuteeg moom teg leen ko fa. Loolu nag li mu xamoon ci dund gi mu doon dund sunna, xam bis dina ñëw ñu waxal ko lu mu waxut, bis dina ñëw ñu dugal ci ay jëfam loo xam ne musut koo jëf, moo tax mu waxee woon noonu. Kon nag ni ko imaamu Shafii yi waxee woon rek ne: ida sami'tum minni qawlan yuxaalifu qawla rasuli sallallahu alayhi wa sallam fa'malu bi kalaami rasulillah wadribu bi kalaami hada alxaait. Lii mooy waxu Cheikh Tidiane radiallahu anhu. Kon Mawlana Cheikh radiallahu anhu ku toppoon sunnat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Moo tax boo demee ci Jawahirul Maani, Mawlana Sidi Ali Harazim radiallahu anhu ba muy jàngale siira Mawlana Cheikh Tidiane radiallahu anhu dafa ne: qad akmala allahu taala li cheikhina wa sayidina Abil Abbas Attijaani radiallahu anhu alshariata kama akmala allahu fihi alxaqiqa. Mu ne Yàlla dafa matale ci Mawlana Cheikh Tidiane radiallahu anhu sharia comme ni matale ci moom xaqiqa. Yàlla sóob ko ci siraatal mustaqim, gën Jaara fa ci sóobu waaye te mooy tariqam, mu naan ci meew, mu nàmp ci meew mu sell, donnee ci ay maqaama yu kawe, ba am ci maîtrise ci ñaari xaal yépp, muy xaalu shariatu ak xaalu xaqiqa. Yàlla yéegee ko mu mat ci sharia, mat ci xaqiqa, di jëfee nag mboolem digle Yàlla yi ci sharia toog ci xaqiqa, ba manhaj bi mu jaar mujj doon manhaj bi gën a jub ci manhaj yi ñu war a jaar. Ndax moom radiyallahu anhu dafa nekk benn barzax bayna al bahrayni, benn digale boo xam ne daf ko nekk ci diggante ñaari géej yi, muy géej ak sharia ak géej ak xaqiqa. Mu ne wala laa yadibu laa yujibu baxruhu bi barri. Mu ne baxroom gi, géejam gi, géeju shariatoom du muur mukk géeju xaqiqatoom, niki noonu géeju xaqiqatoom du muur mukk géeju shariatoom. Comme ni ma leen ko waxee léegi, sharia xaqiqa mooy sharia bu dégg. Yàlla kattanal ko mu am lu ñuy tuddee quwwatu tamkin, am maîtrise ci lépp, dal ci nag, am taxaquq ci li muy def. Yàlla may ko mu mën a topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xazwan bi xazwin. Loolu lu leer la. Moom radiyallahu anhu mu ne fa huwa radiyallahu anhu fi muwaafaqati sharia wa mutaabaati sunna aaya. Mu ne méngoo bi mu daan méngoo sharia ak topp bi mu daan topp sunna kéemtaan la ci. Qad wasala fi taxaafuzi alayhim algaaya. Sàmmuwante bi nga xam ne mu ngi ko doon sàmmuwante ñaari mbir yooyu, muy alquran ak sunna, daf cee yegg ci dayo. Waqaafun ala xududillah, ku taxawoon ci frontière Yàlla yi la, musut koo jalgati. Xaafizun li xududillah, ku daan wattu frontière Yàlla yi la. Waaqifun ala awamirihi, dafa daan taxaw ci digle Yàlla yi, wa nawaahi ak i teram. Loolu la firee sax tasawuf. Moom bañ ko laajee luy tasawuf, dafa ne mooy jëfee digalal Yàlla yi ci nim soobee Yàlla ak ni ko Yàlla gërëmee, bàyyi ay tereem ci nim soobee Yàlla ak ni ko Yàlla gërëmee. Te ñun ñëpp xam nañ xayriyatu gi nekk ci suñu xeet yi, loolu ci sart yi tax ñu bokk ci la bokk. Kon nekkut ku bokk ci umma bi rek bokk nga ci xayriya bi, waaye xayriya bi dafa am ay sart. Kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhawna anil munkar wa tu'minuna billah.
Yéenay gën ji xeet bi Yàlla wàcce ci mbindeef yi. Ñu ne ha, mu ne benn, da ngeen di gëm Yàlla ba pare, da ngeen di gëm Yàlla ba pare, tuminuuna billah, moom la mujjee waaye moom la ñu njëkkee. Bu ko defee nag ta'muruuna bil ma'ruufi, ngeen di digle lu baax te di ko defee, wa tanhawna anil munkari, ngeen bàyyi lu bon te di ko tere. Bu ko defee nga bokk ci xayriya bi. Mawlana Cheikh Tidiane ñaar yooyu daf ko fonkoon lool. Cheikh Tidiane Harazim ne laa ahada fi dalika yuqaaribuhu aw yudaahihi, kenn du diiranteeg mbagg ak moom ci ñaar yooyu wala nga di ko jege. Mu ne faqad xakama sunna, faqad xakama sunna fi nafsihi wa iyaali. Mu ne dafa atte woo woon sunna ci boppam ak njabootam, maanaam doonutoon sëriñ boo xam ne boppam rek moo ko yitteel, waaye njabootu boppam gi ak njaboot gi ñu yilif yépp ñu toppoon ko yaakaar ko ci Yàlla, ci sunna la leen yar. Wa jaalaha shi'aaruhu fi jamii afaali wa axwaalihi, topp sunna la defoon màndargay mboolem jëfam ak mboolem xaalam. Waaye nag nekkoon na koo xam ne ñoŋeel na sàmm këram, wattuwaa këram ci li nga xam ne moom mooy sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax boo demee ci ay melokaanu jikkoom, jikko yonentu rek la doon. Moo tax mu ne wa taxaqaqa bil irsi min rasulillah waltaxaqa bissaabiqina min ahli hizbillah. Ndax moom ay jikkoom rafet na lool, niki noonu Yàlla defal na ko ngëneel gu bëree bëri, niki noonu zaahiru siiraam ak i jëfam dafay méngoog baatinu siiraam ak i jëfam. Liy feeñ ci jikkoom mooy liy feeñ ci ay jëfam, te ku ne xam na ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la meloon. Moo tax dañuy fekk ni ku amoon ak dogu la ci diine ji, ku yëkkati woo ko woon ci ay yitte la, maanaam boroom yitte bu kawe la woon, ku taroon ak kër la ci ay yëkkati ay yitteem ci taxawee li nga xam ne mooy alwaajibaat alshar'iyya. Wax naa sànq ni frontière Yàlla yi musut koo dépassé. Moom daan na wax lu bari ne afdalul azkar zikrullahi inda amrihi wa nahyi. Mu ne azkar bi gën ci maanaam sikar gi gën ci ni ñu war a sikaree mooy topp Yàlla ci ay digleem, topp Yàlla ci ay digleem, waaye topp yi tamit Yàlla ci ay tere. Loolu mooy sikar bi gën a mag ci sikar yi, maanaam def li Yàlla santaane bàyyi li Yàlla tere mooy sikar gi gën a mag ci sikar yi. Xam nga loolu ku yegg ci dayo boobu, kooku yegg nga ci dayob, yegg nga ci dayob li nga xam ne moom mooy ni ñu koy waxatee sax, tegu ak jëfee bi sa borom subhanahu wa taala santaane. Ku wattu woon alquran la te fonkoon ko lool, ba sax daan na wax ni di gën a néew li nga xam ne moom la jullit bi war a jàng ci bis bi mooy ñaari bis. Moo tax tijaan yi moom def nañ ko mu doon wird woo xam ne dinañ koy def bis bu set ñu jàng ñaari xisib, bu semaine bi matee kaamil bi mat. Maanaam bu bis bu set ñu jàng ñaari xisib ci suba, ñaari xisib ci ngoon, bu semaine bi matee kaamil bi mat. Loolu lu am solo la. Loolu la Cheikh Ahmad Sukayri di woy ne wa indahu man xafiza alqur'ana yalzamuhu xisbaani xaysu kaana la budda minhuma bi kulli yawmin fi xaqihi min qabli waqti nawmi. Mu ne Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu La muy dund te di ko digal taalibe mi mooy képp ku ci mokkal alquran mu fexe ba nga takkook ñaari xisib foo mënta nekk, bis bu set balaa ngay nelaw mu doon xàq boo xam ne war nga koo joxe. Loolu nag lu am solo la ci loo xam ni doomu aadama yépp war nañ koo def, waxuma la sax tijaan kese. Kon kii sëriñ la boo xam ne dafa saxoon ci sariyaatu, daan na bëri lu muy jàng aaya bi: falyaxdari alladina yuxaalifuuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum adabun alim. Gaa ñi nga xam ne dañuy wuuteeg ndigalu Yàlla, nañ moytandiku musiba dal leen wala mbugal wu rëy rëy dal ci seen kaw. Moo tax daan na ci teg sax ne dafa yële ci doomu aadama bi bu déggee dara ci ay teggin yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu góorgóorlu ba loolu doon meloom. Bu fekkee jikko la, mu doon góorgóorlu ba loolu doon jikkoom. Bu fekkee ay kàddu la, mu góorgóorlu ba loolu doon ay kàddoom. Kon kii lii moo doon dundam. Bokk na ci ay waxam itamit: alxayru kulluhu fi ittibaa'i sunna wa charru kulluhu fi muxaalafati sunna. Daan na wax ni bépp yiw a ngi nekk ci yiw, maanaam ku bëgg a am yiw, bépp yiw mi ngi nekk ci topp sunna, waaye xay moom mi ngi nekk ci mooy sunna. Moo tax daan na ñaaxe boroom xam-xam yi di jëfee seen xam-xam, daan na ñaaxe tamit ñu bañ a am yeneen yitte lu dul topp borom bi subhanahu wa taala ci lépp loo xam ne mu ngi koy santaane. Loolu rek moo nekkoon dundam moom Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu. Moo tax booy jàngat ay mbiram, rawatina ci ay leetaram, da ngay gis ni moom lam daan digle yépp mooy topp Yàlla. Benn leetara ngi nii ñu jàng ko, Mawlana Cheikh radiyallahu anhu di wax muy benn wasiya boo xam ne wasiya bu am solo la. Dafa ubbee tudd Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne lii wasiyatun li kulli man araada nasihata nafsihi wa nasihata rabbihi aljaariya ala haddi qawlihi sallallahu alayhi wa sallam: addiinu annasiha. Qaalu liman ya rasul allah? Qaala lillahi wa li rasulihi wa li kitaabihi wa li ammati almuminina wa xaasatihim. Mu ne lii ak laaye biir la, ak dénkaane la goo xam ne ñeel na képp koo xam ne bëgg naa laaye biir boppam, bëgg naa dénk boppam, muy ndénkaane ak borom bi subhanahu wa taala bi nga xam ne moo jaar ci làmmiñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne diine ji laayante biir la. Ñu ne ko ñeel kan? Mu ne Yàlla, mu ne yonantu, mu ne Yàlla, maanaam ñu laaye la biir ci Yàlla, laaye la biir ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, laaye la biir ci téere borom bi subhanahu wa taala, waaye tamit ñu laaye la maanaam amali ammatil muminina wa xaasatihim, laaye biir goo xam ne day jëm ci mboolem jullit ñi ak ñi nga xam ne ay borom jagle leen. Mu ne laaye biir yooyu nag bi ci njëkk mooy taqwallahi alladi laa ilaha illa huwa, ragal Yàlla gi nga xam ne, maanaam ragal Yàlla mi nga xam ne mooy benn buur bi nga xam ne amul buur bu duhut moom. Mu ne ndax fa huwa alwaqia fi wasiyati aliyin radiyallahu anhu li awlaadihi, loolu mooy li nga xam ne moo tàbbi woon ci ndénkaan ak Seydina Ali karamallahu wajhahu ñeel doomam ya radiyallahu anhu. Daf leen waxoon ni: yaa bunayya usikum, wala yaa baniya usikum bi taqwallahi alazimi fi alghaybi walshahada wa kalimati alxaqi fi alrida walghadab waladli ala alsadiq waladuw walqasdi fi alghina walfaqr. Mu ne yéen samay doom, maa ngi leen di dénk ragal Yàlla ci lu faddu ak ci lu teew. Maa ngi leen di dénk ngeen di wax dëgg ci waxtu ngërmande, maanaam li ngeen gërëm ak leen li ngeen xam ne waxtu sànj la, ngeen màndu ci seen xarit ak seen noon. Waaye tamit wal qasdu fil ghina wal faqr, ngeen am jubluwaay ci ñàkk ak ak koom-koom, maanaam bu leen koom-koom fëkk, waaye bu leen ñàkk salitloo. Mu teg ci ne summa baada dalik alfaza ila Allah wallajay ilayh. Min mu ne ginnaaw loolu nag na ngeen buur jëm ci Yàlla, dellu ci moom, ndax dellu ci Yàlla mooy nga delloo sa xol bi ci Yàlla, ndax loolu dayoom nag mooy nga am kersa sa digganteeg sa boroom, am kersa sa digganteeg nit ñi. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ni istahyu min Allahi xaqal xayaa, kersa wu leen seen digganteeg seen boroom dëgg dëgg kersa, ndax ñun dañoo am kersa ci suñ boroom te ñu ngi koy sante Yàlla. Qaala laysa zalik, maanaam saxaaba yi ne ko ñun ñi am inna nastaxyi walhamdulillah, ñun am nañ kersa te ñu ngi koy sante Yàlla. Yonentu ne laysa zalika kadalik, ni ngeen foog du noonu de, waaye kersa gi mooy ngeen sàmm seen bopp ak lim ëmb, sàmm seen biir ak lim ëmb, ngeen di fàttaliku dee ak ràpp gi ngeen di ràpp ginnaaw dee. Waaye tamit képp ku bëgg àllaaxira na bàyyi taarab àdduna. Képp ku def lii rek yaa ngi rus sa borom. Kon gis nga lii ndénkaane la ci Mawlana Cheikh radiallahu anhu, muy ndénkaane bu am solo boo xam ne mu ngi ko doon dénk ay taalibeem ngir ñu di ko jëfe. Bokk na ci ndénkaaneem yooyu di wane ni moom ku fonkoon sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, tariqaam bii bu la koy gaaral. Bokk na ci yim lay njëkk a gaaral mooy woy moytandiku wuuteeg sariya. Na nga sàmmuwante julli juróom ci waxtu wax. Loolu lay dénk ne yan dafa war ci bépp doomu aadama saa yu déggee teggin ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ko jëf, comme ni ma ko waxee ci ginnaaw. Bokk na ci yim lay dénk nga baaxee say ñaari waajur, te ñun ñëpp xam nañ ni ginnaaw jaamu Yàlla bañ ko bokkaaleeg lenn, wa bil waalidayni ihsaana moo ci nekk. Wax na ni sax képp koo xam ne da ngay dëngee say ñaari waajur, Yàlla du la yombalal nga bokk ci tariqaam. Man lam yubarra bihima laa yatayassaru lahu suluka hada tariq, faman sadara minhu uququn lahuma ba'da an daxala fihi qata'ahu dalika anhuma. Mu ne ki nga xam ne baaxeewul ñaari waajuram, Yàlla du ko yombalal mu sóobu ci tariqaam. Ne ki ci xas ba dugg ba pare di dëngee ñaari waajuram nag, kooku day dagg ci tariqa bi ci sabab ak dëngee googu nga xam ne mu ngi koy dëngee ñaari waajur. Daan na wax itamit ne képp koo xam ne Yàlla nattoo na ko dëngee, maanaam tabiin xuququl ixwaan, maanaam dëngee aqi ay mbokkam, moo xam mbokki deret la, mbokki jegeñaal la, mbokki jullit la, mu ne kooku Yàlla nattoo na ko bi tadyiil xuquqil ilahiya, muy xotti xormaay borom bi subhanahu wa taala. Moo tax moom radiyallahu anhu léppam daf ko delloo woon ci sunna yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci yonantu daan dox foofu la daan dox, fi mu daan wax foofu la, fi mu daan waxee foofu la daan waxee, lam daan jëfee loolu la daan jëfee. Moo tax radiyallahu anhu léppam sunna la woon. Kon waxam jooju mu doon wax ne lépp lu ngeen dégg ne maa ko wax, ngeen ko natt ci sariyaatu, bu dëppoog moom ngeen jël, bu dëppoowut ak moom ngeen téye ko noonu. Ba bëri na ay mazhab yuñ ci mën a nettali. Benn ngi nii, boo demee ci ifaadatul ahmadiya nettali nañ ni benn gis dafa ñëw fekk jaañi di sikar laa ilaaha illallah, di ko jàngee jàngin bu doy waar. Dafa ñëw rek yuuxu leen ne leen ayu shay'in haza, li ngeen def ni mooy lan? Mu ne leen bu ngeen bëggee sikar da ngeen di wax laa ilaha illa allah, mu leer. Loolu luñ ci mën a dégg, liñ ci mën a déggee mooy kii dafa topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci mboolem xeetu njàngaleem, ci corriger aji juum ji. Kon te ñun ñëpp xam nañ ni baatu laa ilaha illallah mooy li gën, waaye nekkul ni nit ki nu mu ko neexee la koy waxe. Alquran, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy gaawantu ci alquran sax, suñ borom daf ne ko laa tuharrik bihi lisaanaka li taajala bi, bul gaawantu sa làmmiñ ci jàng ji ngir yàkkamtee ko, ñun ñoo la koy dajaleel ñu Yàlla. Kon Kuy tudd Yàlla itam dafa war a ànd ak dal. Loolu rek la bëgg a jàngale moom Mawlana Cheikh radiallahu anhu. Moo tax buñ toogee ba jamono am ñu jug ne Cheikh Tidiane radiallahu anhu dafa ne képp ku jël tariqaam bi, même boo jaamu wut Yàlla, àjjana nga jëm. Loolu du dëgg, wérut, ndax Cheikh Tidiane radiallahu anhu ku fiiroon la ci tariq. Moo tax Cheikh Mouhammad Habib yi dafa doon wax, ba mu déggee wax jooju, wax na ci ay wax yu am solo. Mu ne bu fekkoonte ni Cheikh Tidiane radiallahu anhu dafa yombal ñàkkaa topp sharia, maanaam mu boole ko ci ay mbiram, konoon ñun de duñ ko topp. Niki noonu yi tamit ñu xam ni li ñuy woote du dëgg, ndax ku bëgg jubbanti ay nit dang leen di woo ci li nga xam ne mooy yoonu borom bi subhanahu wa taala, te yoonu borom bi subhanahu wa taala li koy dëggal mooy ay jëf, ndax imaan du lu ñuy fas ci xol kese, waaye dañ koy fas ci xol ba pare ay cër di ko jëfee. Moo tax ragal Yàlla ñaari xeet la: alxawfu ak alxasiyatu. Alxawfu, ragal Yàlla boobu ci biir la, yàgg naa ko wax, nit mënu ko seedeel nit, waaye alxasiyatu nag nit mën na ko seedeel nit, ndax dafay royaatal ci ay cëram mu di toroxlul borom bi subhanahu wa taala. Gaa ñooñu nag di tuumaal Cheikh Tidiane, Cheikh Ahmad Sukayrij tontu woon na leen ci benn way ne: ala laanatullahi alazimi ala alladi iftara misla hada alqawli fi tuuli al azmani. Toskare Yàlla na rëbbaangeeg Yàlla wàcc ci nga xam ne ñi sos wax ju mel ni rëbbaangeeg goo xam ne dafay dox ci giirug jamono. Ñu ne ko lan la gaayi wax? Mu ne dañoo wax ni fa qaala bi anna cheikha qaala tariquhu biha yakmulu al imaanu fi ahli al imaani, wa qaala bi anna al mar'a laysa bi muslimin in lam yulaqan wirdahu bayna al ixwaani. Mooy comme lu bari suñu mbokk yi di wax rek ne ku jàppul tariqa Tijaan doo dara, doo julli, doo nangam. Loolu tuumaal nañ ko Cheikh Tidiane. Cheikh Ahmad Sukayrij ne loolu du dëgg. Boo demee ci Jinaayatul Muntasib mu ngi ciy leeral lu mel noonu, di wax ni képp koo xam ne dafay taxawal julli, bàyyi mboosóor yi, di topp Yàlla, loo mënta doon ginnaaw ba nga nekkee jullit rek, nit ku baax nga. Kon tariqa yaa koy tànnal sa bopp, tariqa yaa koy tànnal sa bopp. Li ci des mooy ñuy wax ni Cheikh Tidiane dafay woyofal jaamu Yàlla. Wax way na ko ne: yaquluuna qaala cheikhu man xaaza wirdahu bi idnin fala yaxsa mawarida isyaani yafala ma yahwa wala yaxtafi rada wa yajtaniba taqwa li annahu tijaani. Mu ne fa billahi laa yajri ala fikri aaqilin qabulu kalaamin misla hada min aljaani jana ma bihi qad raama tafwiha hadihi tariqi jazaahu llahu acdama xirmaani wa hadihi tariqu min shuruuti sulukiha mulaazamatu taqwa ala qadri imkaani wa man lam yakun mustamsikan bi shariatin fa awraaduhu la shakka awraadu shaytaani wa man raama tadlila tijaani wa sahbihi bima qaala al aadaau baa bi xusraani. Cheikh Ahmad Sukayrij ne ilallahi asku, ci Yàlla laay jàmbatoo, min unaasin tanattau wa saalu ala hadihi tariqa bi tugyaanin, ci gaa ñi nga xam ne ay nit ñu bon lañ yoo xam ne dañuy attaqué tariqa bi di ko tuumaal du ci nekkul. Mu ne wax nañ benn maqaala boo xam ne fen la. Qaalu maqaalan fi tariqi mufannadan, maqaala boo xam ne dañ ciy fenal tariqa bi, ngir lan? Li yuzu muridiha bi sirrin wa i'laani, ngir lor taalibe tijaan yi ci lu yellu ak ci lu gën. Mu mel ni dañ ko laaj lu ñu wax, mu ne dañoo wax ni Cheikh Tidiane dafa ne képp ku jël wirdaam wi, yow bu ragalati mooy Yàlla, na nga def lu la soob ci bàkkaar, bu la neexee sax bu ragal Yàlla, ndax yow tijaan nga rek, texe nga. Mu ne giñ naa ci Yàlla ni wax ju mel noonu wala xalaat lu mel noonu du tàbbi li du wut ci xolu koo xam ne ku ñàkk xel la, ku ñàkk xel dof la. Kooku nag mu ne jana ma bihi qad raama tafwiha hadihi tariq, Li nga xam ne moo ko yóbbee loolu mooy tilimal tariqa bi. Lim ci jóobee mooy Yàlla xañ ko ba du bokk ci tariqa bi. Mu ne tariqa bi nag sartay soobu ci mooy takkoog ragal Yàlla sa kéemtalaay kàttan. Képp koo xam ne da nga jàpp ci tariqa bi te jàppoo ci sharia, mu ne kooku amul benn sikki, wirdi bi ñuy wirdi, wirdi seytaane la. Képp koo xam ne tamit da nga bëgg a sànq nit ñi, maanaam da nga bëgg a réeral nit ñi wala yoon yi di yoonu tijaan ak ci taalibeem, mu ne kooku di ko wax noonu la, te noon moom pertange rek moom moo ko ñeel. Kon mbokk yi, lii ñuy wax ni yépp ay wax la yoo xam ne wax yu am solo la. Boo demee ci ki nga xam ne mooy Cheikh Mouhammad Habib yi, nettali na jëlee ci baayam, mu ne ba mu déggee lii ñu ne tariqa tijaan dafay daganal def ay bàkkaar ndax jël nga ko nangam ak nangam ak nangam, mu ne ci la waxee ne qulillah azina lakum am ala Allahi taftarun, ndax li ngeen di wax ni Yàllaa leen ko sant wala ngeen di sosal Yàlla? Mu ne nag mooy Yàlla mbir mu màgg la te dafa ànd ak danger, te sell ñeel na sëriñ bii nga xam ne mooy Cheikh Tidiane, rawatina muy woote ci ni tariqa mooy Yàlla. Loolu fen la wuñ koy fenal, te Yàlla la ñuy doyloo ci loolu. Mu ne képp ku jàng Jawaahirul Maani ak Jaamiu, jàng maqaalaat yi nga xam ne Cheikh Tidiane mu ngi ko fay wax, di nga gis lu bari lu muy tere mooy Yàlla, di tere taalibe yi def mbóosóore ci ñaawteef, di xeex ndëngite, waaye di dëdduloo nit ñi mboolem xeetu mbon mbon yi. Kon ci mësta woote bi. Kon mbokk yi, lii lenn la rek ci ñu doon jàngat ci Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, topp gi nga xam ne topp na ko sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam te xirtal ci ay taalibeem. Xam naa war naa gën a mën a yaatu nii, waaye temps bi mooy xat, te itamit du wut ay waxtaan yoo xam ne dañuy jël suñu temps di ko préparé. Lii teew ci ñun rek loolu la ñuy wax. Kon ñu yemale jotaay bi fii tey ba ëllëgee jàmm ñu ñëw ci beneen point. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiri al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokk yi, lu ci jub ci Yàlla, lu ci dëng ci ñun la. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.